Bëggoon mu arrêté tey, dina arrêté bu soobee Yàlla. Li ma ci wax nag ñaar la, foofu laa koy conclure. Benn bi mooy ñi mu concerné, ñi ñu jox fii, bu yóbboo, je leur lance un message, bu yóbboo ñu bañ fee def seeni milliards, parce que ñun de, bu ñu Yàlla dénkee réew mi, ku fi tabaxoon dinañ ko génne, parce que Sénégalais yi dañu am accès à la plage et au littoral. Loolu mooy premier message bi. Ñaareel bi mooy les autorités administratives.
Wala ñu àndal nga naan man la yow da nga dof.
Sëñ bi, dama waroon bàyyi masque. Ñaareel bi mooy les autorités administratives yi nga xam ne ñoom ñooy signé kayit yi. Ñu ngi leen di wax ni képp ki nga xam ne sa complicité, sa responsabilité engagé na, di nga rendre compte devant la justice. Te dootul nag faux départ yi ñu defoon, tappale yi ñu doon def naan traque des biens mal acquis, nga xam ne règlement de compte politique la woon. Ku fi def loo warut a def, yàgg naa ko wax samay discours, samay meeting, wàllu suuf si, ku fi def loo fi warut def, bu soobee Yàlla, bu fi Macky Sall jógee, di nga dem rendre compte. Te négociation du am, intervention du am, kilifa du ci dugg, di nga rendre compte, parce que lu Sénégal yëpp moom, ñetti nit, ñeenti nit jël ko lekk ci ay milliards, dafa dul yoon, dafa war a jeex ci réew mi. Loolu lañ ci mënoon wax ci lu gàtt. Di wax nag nii c'est dommage, gis nga fi mu ne nii mu nga commencé fële, fële lañ ko jëlee, hôtel yi di ñëw di ñëw, lépp jël nañ ko ba fi mu ne nii kenn amatu fi droit, kenn mënatu fi def dara.
Littoral bi yëpp.
Ok, littoral bi yëpp jël nañ ko ñun.